Nga ni ma gees ni ma Ndeye Fatou, loolu kañ la? Man la dégg naa ko de. Fi ngeen may gis nag, actrice de développement la, waaye ku maandu laa, ndax tamit damay bëgg lu may dugg dama koy xam, ndax boo ma ca laajee ma wax ca la ma ca war a wax te mu doon rek dëgg. Ma ne ko ministre, loolu la ko nay wax, dégg naa ko. Seydou Thiaw ni ko ngir te la ñuy yendu tey, loolu lañ fa nekke woon ni Alioune Sarr moo tere ñu tabaxal eggale suñu hôpital ba nga xam ne defoon nañu fondement mu ni leen wut leen terrain ma tabaxal leen wala ma eggale, lu leen ci gënal, ndax kuy arrêté dina wax loolu. Waaye may naa leen poste de santé bi ni tey, bu ngeen demee yéen laay déglu lu mu gën a gaaw a dégg. Ñu ñëw woote réunion fii ci centre commercial bi, woo chef de village yi ak responsable yi demoon yëpp, ñu ñëw toog. Bi ñëwee ñu defal leen compte rendu audience ba A ba Z, ñu rafetlu ko bu baax. Imam Mansour Mbaye ngi fi, defoon na proposition, ñu ni est-ce que duñu dem, am na sax ñu proposé woon est-ce que duñu eggale ji fee. Ñu ni fan la ñu jaar? Ñu ni déet, lee moom buñ ko laal, nañu jël la sës ca école ba, comme ñëpp a ko bokk, place publique la te dañ fay tuur rek mbalit, ñu defar ko def ko poste de santé bi ñëpp bokk. Ah, man comme loolu la ñu proposé, loolu lay toog. Ñu woote waat réunion Kër Sadaro. Laata ñuy woote sax dem nañ, maa ngi Adja Abdou Diaw ak ma Diaw ci Baye Thierno Fall, mun na maay woo chef de village yëpp, dem nañ ngeen toog. Yàlla dogal na nag loolu mujjewul antu, xëy na moo xam ne tax antuwul. Ñu woote réunion Kër Sadaro, chef de village yi réitéré waat ni mën nañ ko defee. Ñun leen kon dinañ wër chef de village yëpp, leeralal leen ko ñu ñëwoon ak ñu ñëwul yëpp. Bu ko defee ñu signé ko, ñu mën koo yóbbu conseil municipal, ñu mën na wutal délibération. Ñu ni d'accord, ñu wër di signé, ñeenti chef de village ci juróom-ñaari ñoo signé. Moo tax gàcce ngalaama Seydou Sow bu kër Amadou Diaw moo njëkk a signé, tàccu leen ko. Ousseynou Wade mu kër Madiama signé, tàccu leen ko. Serigne Saliou Gueye mu kër Ibrahima ci signé, tàccu leen ko. Pambay mu kër Demba Kébé signé, tàccu leen ko. Kon ñeenti chef de village yooyu ci juróom-ñaar ñoo signé. Ma wax ko ministre ni waa place ba ñu tànnoon de, ñeenti nit, ñeenti chef de village ñoo signé, def na ñett. Mun ma ah, loolu danay baatu am ngeen majorité, comme ñeenti ñi signé nañu ci juróom-ñaar, est-ce que duñu leen délibéré? Man ko bàyyi ñu xoolaat ba xam ñu ñëwaat di réunion, rumeur yi di daw nag, hôpital du fi amee, saa ku ko fi def lu ñaaw lañ fay teg nag, man moo koy def. Hôpital du ngeen ko fi mës a gis, Alioune Sarr teg ko moo yàq suñu bos, kon du fi def beneen. Fii moom kenn du fi teg poste de santé, xanaa élection jàll ñu gagné, suñu kilifa eggale hôpital. Ma ne kon baax na, ñu bàyyi continuer suñu waxtaan. Baba laata ma Babacar di jox John Seck, dama koy gërëm, daf ma ni kaay jël sama terrain bii ci ginnaaw. Samba Faty Mbaye mii ñu tudd léegi, Samba Mbaye ku ne xam na ko, man acteur de développement la, lu may def dama ciy diisoo ak moom, nit ku ñàkk caaxaan la. Ni ma day am naa ab terrain, bu ngeen amul kaay ñu jël ko, waaye poste de santé bu mu fi jóg. Baye Mamour Ndiaye ni ma ñëwal ma daggal la ngeen def fa poste de santé. Babacar ni ma ndey béréb bee maa ko moom, lew na ma doom, du ñu seetaan juróom-ñaari dëkk yi war a am poste de santé ñu koy retourné ndax ñàkk place, jël leen fii ngeen def ko, natt leen lu leen doyal, fii ba ca kaw maa ko moom, natt leen lu leen doy. Yàlla dogal na ñu natt ko, yóbbu ko conseil municipal, ñu def délibération bi ba indi nañu délibération bi. La ñuy def mooy pose première pierre. Yàlla dogal na nag, monsieur le ministre, fii ñu nekk ci Jobaas bii am nañ fi architecte boo xam ni entrepreneur bu matale la, muy góor a fay, jógee na Saint-Louis ñëw, nee na liggéey bi boo ko tegee ci loxoom dina ko liggéey ni ko war a liggéey. Am nañ fi ay maçon, waxoon naa la ko ni la maçon yi di dëkk ba de bu ñu sañoon ñoo koy liggéey gis ci seen bopp. Amadou Diop maçon la, Pape Mbaye Kade ba Kade maçon la, Idi Seck maçon la, mënu maa lim maçon yi, waaye ñoom tamit dinañ pare pour jàpp ci liggéey bi ndax suñu bopp la ñuy liggéey. Kon poste de santé bi ku ni woon du am, ci kattanu Yàlla suñu borom dinañu teg xeer bi te nañ ko tabax. Biir gi yaa nga ne, suuf saa nga ne, ndox maa nga ne, ciment baa ngi biir. Kon ci kattanu Yàlla def na ko teg te def na ko liggéey. Te audience boobu ba tey ministre ni chauffeur yi luy seen bëgg-bëgg, chauffeur yi wax ko luy seen bëgg-bëgg. Ñii ne dañuy dawalaan oto yi jàmbur, ñii naan dañuy bëgg di lépp, waaye banque yi daa cher. Mun leen lu ma mën dinaa ko ci def, du ma diggee de.
Ndax damaa bañ ñu naan ni maire fi liggéey woon lii wala ministre moo ko liggéey. Organisé wu leen, dinaa leen jàppale. Bi ñu ñëwee lañu woote assemblée générale. Ñoom ci seen biir ñoo ni nañu cotiser ku nekk 2000, ndax ndimbal day fekk loxol borom. 2000 2000 yooyu moom la ñu dem wute ji ko GIE. Ma boole leen ak chambre de commerce ñu defar GIE bi ak NINEA bi. Pare dem ci chef de service transport terrestre mu defaral leen agrément. Agrément ba la ñuy xaar mu génn, ñu dem te yoon ba ñu tegoon muy dem AIBD dem déposer ji seen agrément ngir mën a am licence. Ñu ngi wër nag naan ku joxe 2000 ñu jox la taxi, loolu du dëgg. Information da nga koy joxee ni nga ko war a joxee. Ñun waxuñu ku joxe 2000 ñu jox la taxi, dañu ku joxe 2000 bokk nga kuréel ba. Ñoom ba ñuy def seen assemblée générale fekkewuma ko, bu chauffeur yi fekkewuma ko, ca lañ def seen règlement intérieur, taxawal seen bureau ba bureau bi di dox di lijjanti seen i kayit ba teg seen i kayit. Kon loolu ministre yaa ko waxoon, def nañ ko ci bu dul woon sa wax joojee amaana GIE boobu duñ dugg. Jërëjëf. Mu ni ñu Sora Diop ni ko kayiti kër yi de ñun dañoo ministre foo toll nga ni sécuriser leen tool yi, sécuriser leen seen kër yi, fexe leen seen kër yi am këyit, fexe leen tool yi am këyit, bu leen ko bazarder, ndax suuf sii mooy seen retraite, mooy seen lépp. Kon war ngeen cee mën a liggéey, gis ci seen bopp, te lépp lu waay def lu dul suuf si ñàkk nga ko. Sora Diop ni ko suñu sañoon nga wutal ñu ay këyit, mu ni recensé leen ko ma caw, recensé leen ñi am kër yépp te amuñu këyit. Buñ ko indee dinañ ko délibéré. Te it nag bu ngeen ko defee ba pare, kenn ku ci nekk téye sa këyit, bu leen ko sàggane, bu leen ko jaay, bu leen ko def leen, ndax ëllëg suuf boo ko jaayee junni tey, ëllëg mën nga ko jaayee million. Kon téye leen seen kër yi. Biñ ñëwee Sora Diop wër, man sax tooñ na ma ni man day faatu yamal ci juróom-ñaari dëkk yi bu ko romb de, man ko baax na incha allah. Ma caw ñëw liggéey fi liggéey bu am solo, ànd ak ñoom Pape Wade, ñoom Demba Sall, toog bindal ñépp seen résidence yeeg seen certificat ba mu egg, ñu yóbbu ko Noto, abal ma ramatin jox ma kayit yee. Ñu ni délibération du am, Alioune Sarr du leen joxe këyit, man conseiller laa. Alioune Sarr ñi meetu leen signé ndax mandaam jeex na. Ku leen gëm loolu di ngeen am këyit ndax nañ leen. Délibération yaa ngi nii, 120 kayit démb délibéré nañ ko Noto Jobaas, mu ngi nii Alioune Sarr signé ko, autorité administrative a koy signé. Dama ni weddi gis bokku ca. Ku ni woon du fi amee, am na fi tey. Sora Diop dane ko woon ministre, mais yow rek yaa mën a signé délibération. Koo ko signé lul du ko am, koo joxul kayit këram du am kayit, toolam du am kayit. Ministre kon jàppale ñu, maire jàppale ñu. Mu ne leen dinaa leen jàppale. Wax jooju nag ñu tekkiwul dara, ñu doonul dara, ñu xamul nu état di demee, xamuñu nu maire di doxee, xamuñu ni commune di doxee, ñu toog ni ministre mënatu la signé. Waaye yéen ministre, maire boo fal muy dem di dem ba élection jub ca suñu mandat jeexagul. Alioune Sarr bu ko neexee le 22 mu signé. Kayit yaa ngi nii. Kii ci kaw Jibi Kayre la bu ko Sadara Fam, gis naa ci Mansour Mbaye, Mor Bo, Abdou Sow, 120 kayit la ak 20. Moom la ñu jàllale démb ci juróom benn dëkk yi nga xam ne ñoo yóbbu woon. Modou Kayre gis naa ci bu Alpha Diaw mu ngi nii tege. Lii symbolique la, dama ni kuy def yemul ak kuy wax. Te Yàlla xam na ni Yàlla du fay kuy wax bàyyi kuy jëf. Nañ dem ba ci kanam. Alioune Sarr ni xale yi nga xam ne dañoo war a def formation professionnelle, bind leen liste ku ci war a defi formation ak métier boo bëgg, ñu jàppale la nga suivre ko. Bu laajee formateur yi ñëw fekk ci leen, bu ngeen amee local mu fekk ci leen. Man ko am nañ local bu mag bu mag. Kon loolu tamit ci ñun la dese, ndax ñii dañoo toppoon kayit yi. Ndax nag dama ni ku am loo mën a wane, am loo mën a wax, waa ana looy xeex, looy sànnee xeer, looy provoqué? Ñun dañ naan def nañu lii, door nañu lii, fas yéene nañoo eggale lii. Loolu la ñuy wax de. Kër Amadou Diop, électrification moom la ñu njëkk a demandé fii keroog bi ministre ñëwee. Ñii demaat làbb li moo waa Kër Madiabel. Ñu ni du dëgg de, courant du fi am. Du dëgg moom kay, du dëgg rek, ay li may dégg du dëgg. Ñu yóbbu poto ya Kër Amadou Diakhou, ana Abdourahmane Sow, ana Thierno Diallo.
Ñu ni leen jël leen poto yi ngeen xaar ko mag ni du tàkk. Te suba sa entrepreneur ba ñëw monté poto ya, xëcc fil ya, taal lamp ya. Ma ànd ak Ndiaga Diouf ñu dem. Ñu ni waa Kër Madiama nax nañ leen, kër Amadou Diop ñooy bambara ya doon benn tey, fu ñu jëm ñoom ñëpp a fay àndandoo. Yéen nag duñ leen defal, nax nañ leen ba pare, du ngeen am. Maa ngi lay Abdou mee ànd ak Mathiaw ba tey ñu dem ci chef de village. Chef de village Ousseynou Wade nii. Gis nga bi ñu ñëwee dañ fa def keroog, dañoo ñàkk tooy mu ñu koy benn bennal ni ma su ngeen séddale woon poto yi sax mu tane, waaye naru leen maa jox, nax ngeen ma, war ngeen ma, du ñu am courant. Ma so tonton Ousseynou dalal, gis ne ki ñu àndal. Ba tey dañoo changé lampadaire yëpp. Kon kuy jëkkati naan damay changé lampadaire, Seydou Sow su koy def. Ñun duñu jigee de, duñu wax, yoru ñuy entreprise di bàyyi xale yi ñuy chômé, duñu jël xale def ko stage 2 weer 3 weer bàyyi ko dàq ko ni ko demal ndax àndoog man. Du ma jël mag def ko. Alioune Sarr doon PCR bu commune bu Notto Diobass 2009. Tey neex na ku nekk soxla ngaa doon PCR, waaye at ba ko Alioune Sarr di jël 2009, booba kenn soxlawul PCR bu Notto Diobass. Xam nga lu Notto doon am? Fonds de dotation, fonds de concours ak benn L200 boo xam ne day dëkkee baax te Ablaye Wade da ko joxoon communauté rurale. Alioune Sarr di rampe ak noonu, di rampe ak noonu ak Diobass ba tey mu nekk maire de la commune de Notto Diobass. Alioune Sarr ci biir PCR gi nekk na fi directeur ADEPEC. Tey docteur Malick Diop a ko yor, waaye bravo Alioune Sarr, la nga def sa direction baa nga fa. Tey mën nañoo tàllal ci biir Diobass ni direction yu ci bëri waa Diobass a nga fa. Man na maa wax ADP ma man développement laa yëngatu, Jean Marie Diouf a nga fa. Directeur Ismaïla mu ngi nii ci ginnaaw di ñu dégg. Waa dama ni tey li Diobass seen séddu ci nguuru Macky Sall, ci Benno Bokk Yaakaar, suñu candidat jëf ko fi ci Benno Bokk Yaakaar, Sénégal yépp bëgg Alioune Sarr ndax Yàlla daara ñu bëgg la yow Alioune Sarr. Kon nuyoo boobu la ma doon nuyu Alioune Sarr, dama koy jàllaleel ci ñoom sama càmmiñ Modou Sène, Ibrahima Thiandoum, Doudou Pouy, El Hadj Thiané, Ndiaga Diouf, Junior, ñoom ñëpp ñu ngi fi ak Daouda Diouf. Mariane borom LDR Yeesal doon ndaw te teel a nangu leer te dafa wóor. Kon xam nga loolu ko indi ci wetu Alioune Sarr, parce que yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye damay sant Yàlla suñu borom, di julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ziyaari ko ba ñëw, xam la nekk ci Makkatal Mukarram, xam la nekk ci Médine. Du ma fen, du ma sos, du ma wax nekk Yàlla. Politique bi jaralu ma ko, wallaahi lazim. Politique jaralu ma fen, jaralu ma wurit, jaralu ma di sosal nit, jaralu ma taxaw ngir yàqal nit, du ma ko def. May gërëm sama yaay bu baax, di gërëm yaay yëpp. Sama yaay dafa baax, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Muy sama yaay di yaayu Alioune Sarr. Jeeg la boo xam ni la mu war a jëf te ay jamonoom da koo jëf. Jël ma may ndaw mun ma ndey demal jëfal dëkk bi, yaa na yaay seede na ko. Kon sama yaay dama koy ñaanal mu yàgg ci loolu am. Sama baay ba dem yomal xiyaam, ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi ak bépp baay boo xam ne làqu na rek, maa ngi koy ñaanal. Waaye may gërëm baay yi fi nekk, di gërëm sama borom kër, kilifa la ak Mbàkke Mbàkke la. Bii li amee bu nga toog ci kër ga di ñu ñaanal. Su ma bëggul woon nawuma loolu du ci am. Ñëwul fii de, waaye mu ca kër ga toog di ñu ñaanal. Bu ma amoon fit 10, am naa ko 20, sëtu Serigne Touba la. Tey nag liggéeyal na Serigne Touba, te Serigne Touba fay na ko ci man. Kon nag man lu ma mën, lu ngeen gis rek, am ma lu may ragal. Fit dëgg laa am. Waaye bu ma gëstoo gis sama baay yi ci gannaaw ak sama nijaay, musuma dem ba wéet. Jëlee naa ànd bokk jëmuwaay, déedéet. Tey Kër Sadaara laay wax. Yéen tëbleeg ay Daouda Ngom ak Baye Pam Ndiaye ak sëñ Ablaye Fall, ay kilifa lañu yu may jàppale ci benn bokk jëmuwaay bii tey topp ginnaaw Alioune Sarr. Du ma bëgg sax ñu koy tudd, ndax lii sax day tax bëggatuñu ànd bokk jëmuwaay, mais Alioune Sarr lañ bëgg ànd ak moom te Yàlla rek tax. Nijaay Abdou Diaw, Kër Sadaara Fall.
Mor Ndaw, ànd ak Maysa Diop, ànd ak Birane Ndiaye, ànd ak Fa Ndiaye Fama ak waa këram, waa kër Maam Mbay Seck, ànd ak ma Jaara Diop ak waa këram, Yaata Bada Diouf nga xam ne ba muy nit la ànd ak ñun tey ak waa këram. Waa dama ne lu def Kër Sadaro ak Ndiaye Pape Sow. Tiitaange bu amul nag, wax dëgg Yàlla na ngeen xam ni yéen moom li ngeen di dox bokkul. Ndiaye Modou Gueye mu ngi ni toog, fu ma mos a taxaw taxaw na ko. Tey waa Ngéyeen, Ndiaye Modou ngi fi, Cheikh Thiaw ngi fi, Ndiaye Serigne Sall may chef de village ba waxaale wu ma ko, mooy sama nijaay. Kër Maam Ibra Seck, Ndiaye Serigne Gueye nga ne toog. Waa kër Fat Badiane samay doom lañ, fu ma koy xëccoo kenn ca kër Serigne Gueye, xëccoo ma ko kenn. Waa Mbayee na nga nee ànd ak moo Samba Gueye mi nga xam ne mu ngi woon réew mi, liggéey fa liggéey bu rafet, def fa lu am solo. Tey mu ñëw ànd ci ak ñun liggéey bi, indaale waa Mbayeen gi mu doon àndal ak ñenn ci waa Ngéyeen yi mu doon àndal. Kon dama ni bu maa indee li mu am, Cheikh Thiaw indi li mu am, Ndiaye Modou Gueye indi li mu am, man ma jël samay mbokk lu def Ngéyeen ñoo yey tiit nag. Joxal gi ma juddoo, yaroo fi, màgge fi, def fi li ma am, ànd ak nit ñi ci lépp. Tey boo gëstoo Momar Diop nga ne wax dina la ci kàddu, moo jiite comité d'organisation bi. Momar Diop waa PUR la, àndul woon ak ñun ci politique, waaye ñoo bokk dëkk bi, muy sama càmme, ñu bokk baay. Tey mu ñëw engagé ci liggéey bi, ñu jàppale. Modou Mbaye ca Mbayee sama mag la, tey mu engagé, ku ne gis na ko, birig yi moo ko taxaw ba mu egg, luy ndox moo ko doon andi. Musta ànd ak man, PUR la woon. Amadou Diop ak xale yi mu àndal, Sora Diop ak ñi mu àndal. Nga dem Njaañ, xale yaa ngi nii, ñoom Kumba ngi nii, samay doomi yaay lañu. Njaayee kër ga ma dëkk, samay mag a ngi nii, Cheikh Ndiaye ngi fi, Saliou Ndiaye ngi fi, ñoo bokk baay man ak ñoom. Baay Fallou moo nga nekk ginnaaw. Tey nag bu daggoo ca fa suuf, samay doom, ay doomam a nga ne, samay doom baay. Kon li xew tiital na ko ne waa Ndongeen, bu ma leen limul kat musiba maa ne yëgul ndoog ñoom. Bàjjen ba ci ñoom fecc nañ, bàjjen ba fa nekk yaa maa ndaw, yaa maa ndaw ak njaboot nga ma nga fa, waaye Mouhamed Ndong ku nekk xam na ni fan ma lay féetee. Kon foofu amoo fa tiitaange, candidat am na biir Joxol, candidat laay wax ci benn. Mbayeen wax naa Modou Mbaye yóbbaale leen yow, Awa Mbaye jël na kàddu, dégg ngeen ko bu baax.
Ak waa Diop.
Waa Diop moom wax naa Momar Diop, wax naa Mansour Diop, wax naa Amadou Diop. Diop dara rek fa.
Ak waa Karima Touré.
Ah.
Waa Karima Touré.
Toxal gi ma dëkk juddoo fa. Lii moo xew toxal.
Bilaay.
Bu ma ñëwee Wade, Mamour Wade toog na fi léegi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ànd ñu woon ak man ci politique. Massamba Wade moo ma doon jàppale, Awa Ndiaye ndongo dem ak Modou Thiaw mu ndongo dem. Tey bu waa Wade yëpp di ñëw, jeunes di ñëw, macha Allah. Kon Awa Ndiaye, seen toogaay boobu ngeen toogoon yaa ndongo rafet na, law na ba tekk ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kër Masila ji sama dëkkum nijaay la. Kër Masila sama dëkkum nijaay la. Fu ma mës a jóg rek jigéen ñi ñëpp topp nañ ma. Ma taw Jóob mu nga fa doon gor, doon garmi. Ma taw jërëjëf, gàcce nga laaw. Soo mënul woon li nga mun, toog déglu li nga dégg bu baax a baax te jëfe woo ko, nga ànd ak Pape Yéri rek dooni ko ba tey. Modou Kayre Thiaw ñëw fekk si leen ca, Daouda Dieye ñëw fekk si leen ca, Amdi Thiaw ñëw fekk si leen ca, ñoom Mbaye Diop ñëw fekk leen ca, Madame Kayre ñëw fekk si leen ca. Dama ni jaaraama, jërëjëf. Kon Kër Masila, bu ñu eggee Kër Masila, dañ koy xëccoo rek def ko ñetti kër. Su Modou Kayre jëlee la mu am ak Pape Yéri rek, ma taw Diop ñoom ak ma taw Kayre, bu ko defee ñetti kër, ñett yi day ñëw ci ñun ak Daouda, ñaar yi day ñëw ci ñun, benn wax ñeneen ko moom. Ñoo yey tiit de, ñoo yey tiit bu baax. Kon juróom-ñaari dëkk yi, kër Mamour Gallo du ma ci ñëwaat. John Seck ñëw na ba nuyu Moussa.